Nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way deeya fuñ mën a xew diramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan ko kaa selanglu ca kaw askan wa yàlla.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fa yàllaaw du door du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbooleem ku sopp yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak noo ko mën a soppeek foo ko mën a soppee, Yàlla bëgg na. Moo tax ñëw nañ ci yoor yooru yoon ci Yàlla Muhammad.
Mook saabaam ya yàllaaw. Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm moo gaa ya yàllaaw. Te ku mu dajeel faw moo lay njëkk nu si bu wér de saafu ante ka jamante ka yàlla. Faw moo lay njëkk nu si bu wér bu wér de saafu ante
ka yàllaahu. Mbokk yi, ma ngi noonu, ñëw nañ ci yoor yooru yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Abdoulaye ma ca gëléem ga, bàyyi Fatumatu bintu Rasul, Ibrahima Qasim Roqaya ak Umu Kalsoom. Waaw waaw.
De saafu ante ka jamante.
Di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen barkeelu ci yéen rek seen taxawaay ak yitte yi, te xam ni njool Màkka jar lu ne, njool Màkka mel nu ne, njool jikkoy njool Màkka la ñu war a waxtaane. Waaw waaw, modestie, modestie, loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaw kay, sallallahu alayhi wa sallam rek la. Yacine Demba ngi nii, ma ànd ak moom nag. Yaay ji nee na kon Yacine, Yacine, dimbali ma rek, dimbali ma rek, del xëy ndax Njaga Sekk moom tur yi mi lay wooyee sa maam la ñu ko daa wooyee muy Yaan Demba. Xam nga Yacine Demba dafa am solo, moo tax mag ñi gis nga yi ñu fi bàyyi woon ak Jaal Mbombe Yacine Jaal. Te Jaal Mbombe Yacine Jaal, xam nga Yacine mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, moom lañ ko duppee. Moo tax yow yonent bi lañ la duppee directement alayhi salaatu wa salaam. Loolu moo waral ma ànd ak yéen ci yoru yoru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam di wax ca jikkoom ya. Tey nag damaa am ay gan, ay kalaasu maam Cheikh yi ñoo ngi nii ñëw ndeysaan, ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jóge ca seen école ñëw xool si li waa Futurs Médias di liggéey. Waa école ba nu mu tuddati, Yacine, laajal ma leen. Ah, Saint Pierre. Déglu rek Yacine, xaaral.
Ne moo amee caabi koom ya Yàlla.
Waaw, waa Saint Pierre di Baobab la. Waaw, ñoo ñëw tey seet si nu xale yi école ba yëpp ñoo ñëw, ay xale yoo xam ne ndeysaan ay 3 ans ñoo ngi xool rek. Pierre maa ngi ko gis léegi mu ñëw toog nag, moom takk na casque bi. Waaw, lii dafa am solo. Xale boo koy jàngal da nga koy wan, da nga koy wan, ndax xale dafa gaaw a capté, dafa gaaw a capté li mu doon, te lu mën a ñëw lu nekk bu ko xale gisee dana ko xàmmee. Bu ëllëg ak si biiree du ko fàtte. Te 7 at, 10 at, 21 at, xale lum ci xës xam bu ëllëgee dootu ko fàtte. Looloo waral ñoo ngi leen di siyaar. Ke madame yee ñoo ngi leen di siyaar te di leen ñaanal Yàlla. Madame yi ak père yi ak kii yi ñu àndal, monsieur yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar. Xale yi ndeysaan buñ leen mën a na wane, waaye Yacine xam naa loolu du mën a ne ndeysaan. Jël ci quelques personnes ñu ñëw taxaw nii, bu ko defee ñu séen ni xale yi ñëw nañu ci internet bi, ndax nit nag bu la safoo yëg rek am solo.
Xam nga Yacine Demba, yëg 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 dafa am solo, yëg dafa am solo.
Wurus muy bañ fa Yàlla.
Xam nga yëg moom daanaka foofu mu ne li xew mooy tabaarakallaahu, yëg yëg rek la, waaw.
Ana si fara Allahu Yàlla. Waaw.
Waaw kay, léegi ci kanam dinaa dem nag Tiwaawan. Xam nga màgg gàmmu sëñ Abdou Junior, sëñ Assane si. Waaye comme sama gone yi dañoo ñëw, te gone moom xam nga alali Yàlla, Yacine Demba ngi leen di jéem a wane ci nu mu tuddati ba ci 18 al ba. Waaye xam naa ni perturbation la ñuy bañ, ndax gone bu ñu melee ni maam Seex, sama gone, sama maam Seex, mais bu duggee day buddi kii lay jëkk a buddi demante ko. Ndeysaan. Waaw, loolu la, xale da nga koy jàngal, nga wan ko. Waaw, parce que gis nga gone dafa garaaw. Foofu mu ne mag muy jàng fi ne, boo ko doon expliquer benn affaire, di nga ko ju 25 at di koon du comprendre. Waaye xale nag boo ko koy wan rek, bu ëllëg si biir buy ñëwaat da ciy jaaraat. Moo nga noonu. Aliou Ba nee na ma lay dëgg la. Xam nga xale buy jàng dafa yéeme, te lii dafa am solo. École bi yëpp màbb ñëw. Waaw, dafa rëy, dafa rëy. Ali ami alimukaay, alimukaay, loolu yow yaa koy wax.
Parce que loolu lu am solo la ci rajo bi. Xale yi ñoom ñëpp ay grande section lañ nekk. Tànn lu fort la pour ñun. Et puis ñoom nañu ñëw xool suñu installation yi, xool nu ñuy liggéeyee, seen maîtresse yi. Voilà, ñu delloo leen ñoom itam njukkal, parce que ñun tamit fii lañ jaar.
Ndeysaan, waaw, foofu la jaar. Xam nga képp ku koy xool sa xel, sam xel day dem ci sa bopp. Ba ñu lay takkal, ba ñu lay takkal lañ lay takkal, jël goûter bi defal la ci ginnaaw saak bi nga ŋàbb.
Moo tax il faut, je pense que ñu remercier ñi suñu parents yi, suñu yaay yi, waajur yi, suñu papa yi. Ñenn ñi dañoo wàññeeku balaa ñuy yegsi fu ñu yegsi ni ñu war nañ ñaanal nag, lu am solo la.
Waaw, loolu moo metti, loolu moo metti. Sa way fere ci yow, sonn ci yow lool. Waa 18 al baa nga Yacine Demba, ñëwal, ñëwul xool ndax di leen man noonu, di nga leen mën a génne ci sa kii bi. Ah waaw kay, ma ngi noonu, ko xool 18 al bi. Ah waaw, Yacine génne na leen. Waaw, maa ngi ci rajo bi, bu ma génnee dinaa la woo. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, xale yaa ngi noonu ndeysaan, di ay xale yoo xam ne diggante 7 at, 5 at ba 3 at, 4 at, ñoo ngi noonu ñëwandoo école bi yëpp, muy école Saint-Pierre de Baobab, ñoo ñëw tey seet si waa Futurs Médias. Mu am solo lool. Su ko defee Yacine Demba jël leen, ma dem nag Tiwaawan incha Allah, dima ànd ak Serigne Assane Sy ci tabarakallahu bés bu màgg boobu nga xam ne ñoo ngi ko war a def incha Allah.
زحزحني عن النار ووالدي وأشياخي وشيعتنا أحبتي وذوي الإسلام يا باري
استرونا
هذا كما
يا الله يا ربي زحزحني عن
النار أزكى صلاة وتسليم.
Waaw kay Yacine Demba, kon sa gone yaa ngi noonu, tabarakallahu. Acca caaw caaw, ah xale yi waa dugg na, ñeneen ñi bu ñu génnee ne ñeneen ñëw, ma ngi noonu tabarakallahu. Lii dafa am solo lool vraiment. Xale moom xam nga day alali Yàlla, te lu ne la Yàlla def ci biir. Waaw, lu ne la Yàlla def ci biir. Fi ngay gis nii gone yii, boo demee kii moomi réew yi ëllëg a ngi ci biiram, barke yonent bi. La Abdou Diouf doon wax naan am na Mbaye Guèye mus naa bëre, ma daw topp ca làng ga di yooxu Mbaye Guèye, te fekk na mooy moomi réew mi. Waaw, loolu daf ciy am solo lool. Mbaa sax ñu doon ay nit yi Yàlla yu Yàlla sàkk, waaw, ñuy ne ci àdduna bi war koo doxal te kenn du ko xam. Moo tax ñu sargal leen tabaarkallaahu yéen ñëpp. Xaaral ma xool, defe naa ni sëñ Mujtaba ca bopp laa war a jot, ndax xam ngeen ni tey ji la ñuy ubbi jumaa ja, fa laa fas yéene defee direct nag ak sax ajjuma yowmal jumaa ak télévision Futurs Médias. Mujtaba, defe naa ni asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw Mujtaba, maa ngi lay ziyaara.
Yaa Seydi Cheikh Oustaz, ñu ngi lay delloo ziar.
Tabaarakallahu, yéen a ngi ci waajtaay wi, yéen a ngi ci yitte yi.
Wallahi, ñu ngi ci waajtaay, ñu ngi ci yitte yi.
Waaw, defe naa ni am na solo trop. Tey ma bàyyi la nga dugal nu foofu.
Wallahi, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ba xam liggéey bi nu ngeen ko dooree ak fu mu toll tey ci ubbite jumaa ji.
Ñu ngi ci ëttu Cheikh Siraaju Diine tey ca bopp.
Ndeysaan.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla. Julli ci Seydina Muhammad.
Aca waxal, waaw.
Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiya allahu an cheikhana Tijani wa ashaabi ajmain. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara.
Waaw kay Mujtaba, maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Di nuyu waa RFM yëpp, di ko tàmbalee ci président directeur général ba ci ki gën a suuf, di leen ñaanal Yàlla. L'islam bi ngeen taxaw, diine bi ngeen taxaw, ak jàmm bi ngeen di sàkku ci réew mi, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam.
Amin ya rabbal alamin. Aca Mujtaba, waxal rek, waxal rek, bul déglu. Allo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Di wax tey bisu sant Yàlla la. Bisu màggal l'islam la.
Ndeysaan.
Bisu béral liggéey Seydina Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bis bu mu gàddaayee Makka ñëw Médine.
Ndeysaan.
Cër bi mu fa amoon ak ndam bi fa amoon. Tey Cheikh Sirajuddin moom la am. Bi mu gàddaayee Fuuta ñëw Medina Gunaas, ba wàcc ci fii ci ëtt bu sell bii di Bopp.
Ndeysaan.
Ndax Cheikh Sirajuddin, ba mu ñëwee ci Bopp, dafa laajte quartier bi nu mu tudd. Gars yi ni ko Bopp la tudd. Mu ni bu ñu séddale wërsëg, buñ la joxee bopp.
Waaw.
Bopp. Ndax am nga? Mu ni waaw, ku am bët, am nopp, am làmmiñ, am nga, jël nga lépp.
Vraiment, vraiment, vraiment. Wala booy xëccoo dara ñu naa la waa barab sàngam jox nañ la bopp ñoom.
Jox nañ la bopp.
Duñ la ni jox nañ la tànk, duñ ni jox nañ la loxo, dañ naan ñoom de jox nañ ma bopp moom.
Wallahi, wallahi.
Loolu dafa am solo.
Loolu nag la ko Yàlla defal fii ci ëtt bu tedd bi.
Macha Allah. Ngeen nekk ci waajtaayu bis bi, organisation bi fi mu fu mu toll nii?
Waa, alhamdulillah, dispositif yëpp jël nañ ko. Li ko tàmbalee presque léegi nekk na 2 mois ñu ngi ci waajkaay yi. Ba tey Yàlla indi bis bu tedd bi. Te alhamdulillahi, ñëpp def nañ ci seen loxo.
Ndeysaan.
Quartier bi, ndax nit boo ñëwee ci gox da ngay teral ki nga xam ne mooy sa njaatige. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ca Madine, Abu Ayyub al Ansari moo ko jàppale. Tey nag Bopp ñoom ñoo wuutu tey Abu Ayyub al Ansari.
Macha Allah.
Génn nañu seen kër yi. Bale nañu seen néeg yi. Wàcce nañ fa sunu gan yi.
Tabarkala, defe naa ni président da cee war a ñëw ci kanam de. Julli fa la julli war a julli see.
Incha Allahu taala, ki nga xam ni tey moom la Yàlla jiital ci réew mi. Ñu ngi koy ñaanal li mu sumb, Yàlla na ko Yàlla may ka ci ndam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax dañu wax nit ki nga xam ni moom moo am vision. Nit ki nga xam ni lépp loo gis, innamal a'mal bi xawaatimiha.
Ndeysaan.
Ay mag ñu baax ñoo ko tàmbali woon.
Ndeysaan.
Wante te Yàlla may naka ndam, moom moo mottali mbir mi. Te wa xitaamuhu miskun. Kooku mooy kan? Mooy son excellence monsieur le président de la république Mouhamadul Makki Sall. Moo ci def loxoom. Moo ci taxaw. Joxe ay instruction. Ñuy liggéey guddi ak bëccëg. Mu ni leen nag bis bii bu ñëwee, lépp lu ma jàppoon dam koy bàyyi. Ànd ak xalifaam. Ànd ak papaam. Ànd ak sëriñam. Ànd ak wasilaam Cheikh Ahmad Tijani Ba. Ñu àndandoo fii tey.
Mag mu yaru, mag mu yaru.
Wallahi, mag boo xam ne boo ko gisee rek da ngay yaru, ndax moom secret bi nekk ci mbonaat la ko Yàlla defal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax mbonaat du nàmpal.
Day xool doom yi rek.
Mbonaat day xool doom yi rek mu regg.
Mais loolu wolof a ko wax, lu Halpulaar a ko wax?
Ah, Halpulaar loolu moom def naa tanaazu la diggante Halpulaar ak wolof.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Fekk naa ko Médina Gounass, dem naa ba Daaka ba fekk naa ko fa, waaye nii mu mel nii, noonu la mel.
Waaw, noonu la mel, maanaam yaram dem naa ba ca dëkkam bu ndaw boobu mu nekk.
Wallahi.
Waaw, yaram boobu noonu la mel. Kon xam naa ni waajtaay wi daal daanaka lépp yemb na. Ajjuma ji yéen a ngi koy waajal.
Lépp yemb na, ajjuma bi ñu ngi koy waajal. Dañuy ñaan rek dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mujtaba, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon ci kanam maa ngi ñëw ak télévision bi nag, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Waa kay, kon ma ngi noonu ba tey rek ñu ànd ak Abdou Aziz Mbaye.
من نور نيل ما نلنا من أنوار.
من نور نيل ما نلنا من أنوار.
ولا قمر.
من نور نيل ما نلنا من أنوار.
أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار.
Waaw waaw. Cey.
نور نيل ما نلنا من أنوار.
Cey.
من نور نيل ما نلنا.
Waaw, waa kër sëñ Abdoulaye bëgg a dugal noonu, moo tax ma ànd ak moom rek. Min nuurihi naylu ma. Cey. Xam nga sëñ Abdou Aziz Al Amin, boo koy dugal da nga koy dugalee lii.
نور نيل ما نلنا من أنوار.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Defe naa loolu rek mënoon naa doon wax ji de.
Waaw, loolu day El Hadj Ndiaga, loolu rek doyoon na sëkk min noorihi.
Wallaay ndeysaan.
Naylu ma nil na min anwaari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sama maam Seexul Xaaji Malik kenn du moom, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin. Maa ngi gis maa ngi ko gis gaa yi nekk ca wetu yonent bi di ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa nga seen gaa yëpp ñu laxasu.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, ndax moo ko moom min noorihi naylu ma nil na min anwaari.
Ah ndeysaan, ah ndeysaan.
Ci leeram yi ci la ñëpp di lee, ci la ñëpp di niitoo, ci la ñëpp di leerlu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom sallallahu alayhi wa sallam, sa maam Seexul Xaaji Malik moo ko wax ca téeréem bale. Yaa kaashifa daayi wal aswa wa adraar yi.
Ah ndeysaan.
Nga xam ni téere bu yéeme yéeme la ci xam-xam.
Ndeysaan.
Waaye ci ñaan. Ci bijji lépp loo xam ne ay la, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal
Kon Alaaj Njaga, maa ngi lay fay nuyoo, maa ngi lay ziyaara bu baax, tabaarakallah.
Sëñ Assane Sy, defe naa ni tey moom la yëngal naa la, ndax min noori bi, min noori bi moom dafa benn meer nee na ma: "Ay waay Njaga Sekk, tey nga maa dimbali di ko bàyyi muy jeex." Ma ne ko: "Ah waaw."
Ndeysaan, ndeysaan.
Te kat li coow li bari bari, taalibi sëñ Fallu la.
Ndeysaan, est-ce que
Mu ni ma lii ni may def. Oh waaw.
Yonent bi Alaaji Njaga sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Moom la ñëpp sopp.
Waa ku ko way way wa neex.
Waaw, ku ko waaw, wallahi, wallahi.
Sëñ Moussa Kat daa way ni.
Waaw.
Te waykat wa daa way Moustapha mut la jomba way. Ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy.
Wallahi xaqan, wallahi
alayhi salaamu la, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, defe naa ni ku ko doore nag sëñ Abdou, ak lu ñuy war a def ci mbiram, nga doore ko min noorihi bu Seydi Hadji Malick.
Dëgg la, wàcc nga.
Ak personnalité bi mu amee woon.
Bi mu amee woon.
Taxawaay bi mu amee woon.
Ci kër maamam.
Waaw, taxawu kër Seex Seydi Hadji Malick ba kenn yabu leen. Yëkkati kër gi. Sës ci sëriñ bi. Ba taxaw taxawaay bu mat sëkk. Dama lay bàyyi nga dugg foofu.
Jërëjëf Alaaji Njaga, maa ngi dellu di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu télé te wala rajo te Futurs Médias, di nuyu njaboot gi, di nuyu directeur général bi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci liggéey. Waaye yow di la beral nuyoo, yow ak Oustaz Alhaji Mor Thiam, di leen ziyaara, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu sunu sëriñ, sunu kilifa, xalif général Tidiane, sëriñ Babacar Sy Alhaji Mansour.
Ndeysaan.
Waaye ak ki nga xam ni moom la ñu booleel ci tool bi, ci jëwriñ ji, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin.
Ndeysaan.
Ak ki nga xam ni moo yore communication bi, muy cellule communication, di sëriñ Abdoul Hamid Sy Al Amin.
Ndeysaan.
Ak mboolem usra moom Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yëpp, Alaaj Njaga. Di la wax ni li nga wax lu ama am solo la. Ndax Mawlaaya sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, Yàlla dafa dogal mu nekkoon njabootu Seydil Hadji Malick, di doomu Serigne Babacar Sy. Waaye daf daan wax ni loolu doyul, daf daan wax ni nekk njaboot day baax na. Juddu ci ñaar ñu baax baax na.
Waaw.
Waaye nag fexe ba ku la gis ne diwa nga nale, nee na moo dàq lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Ça veut dire que nee na loolu mooy lan? Mooy nga ñoŋal sa jikko, def rafetal sa jikko. Defar sa taxawaay, defar sa kàddu. Sàkku li ñëpp di sàkku. Ba Yàlla teg ko ci sa loxo, ba ku la gis xam ni kii di woy baayam. Kon nag moom bi mu juddoo ci ñaar ñu baax ñooñu le, teewul dafa defar jikkoom.
Defar digganteem ak nit ñi. Defar digganteem ak boroomam ba Yàlla gërëm ko.
Ndeysaan.
Ndax daf daan wax ni jaam bu Yàlla gërëm, loolu laal ci moom am ci ngërëm la.
Ah, ndeysaan.
Kooku nag foofu la jógee, Sëriñ Abdou Alaaji Njaga, Yàlla dogal tabarakallahu, muy dox di dox di dox ba taxawal li mu taxawal lépp ci diine.
Ndeysaan.
Li mu taxawal ci sharia ak li mu taxawal ci tarixa. Ba gàmm yi nga xam ni ñoo daan am ci biir réew mi yëpp, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, moo xam ci tarixatu tijaaniyatu la, moo xam ci beneen tarixa la, sëriñ bi amul xew-xew bu musaan daan am te Yàlla dogal daawu ci def dooleem wala daawu ci def kàddoom.
Ngay dëgg la.
Wala daawu ci dugal loxoom rek pour encourager nit ñi ci seen diine ak ci seen charia ak seen tarixa. Uniquement pour loolu rek moo daan tax mu daan jëf. Kon fa tabarakallahu, bu ñu dégmalee bis boo xam ni bisam la, ñu mën a wax ni bisu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ñu ni wax ni gàmmu Sëriñ Abdoul Aziz. Waaye gàmmu gi, Alaaj Njaga, ca Maam Seexul Xaj Malik la dooree woon. Ñu di ko def ëllëg ak jàmm. Maam Seexul Xaj Malik moo daan def bu ñu musaan gàmmu Tiwaawan ba pare. Mu ne ah, jigéen ñi ak xale yi day, jigéen ñi ci waañ wi nekkoon, xale yi fekkee wuñu gàmmu gi, kon bu dellusee, bu bis bi dellusee, nañ leen jox seen wàll.
Ndeysaan.
Mu moom wax nañu ni moom muy firi, wala maam Abdou Cissé di firi, maam Xaj Rawaxaan di way. Ndax dañuy wax ne maam Xaj Rawaxaan Ngom ko Yàlla mayoon mu neex baat la. Bu firee nag, tabarakallahu, jigéen ñi déglu, xale yi déglu, am ca mbégte. Wax nañu ni loola mooy dox di dox di dox ba Seydi Aboubacar Sy ñëw. Bi mu ñëwee it mu xawoon am tuuti dig-dig. Waaye bi Seydi Moustapha Sy Jamil ñëwee, laaj baayam taayira. Di doxal loola nag, di doxal loola. Di doxal loola, di doxal loola ba ci dundu Serigne Abdoul Aziz.
Waaw.
Moom ak Serigne Mansour ak Serigne Cheikh ak Seydi Jamil di ko doxal. Ba Yàlla dogal nag ñu ni nag comme mbooloo mi daal dem na ba tollu ni nañ ko utal tur. Ci la Serigne Babacar Sy bindee ca loxo mu tedd ba. Def daayiratul abraar.
Abraar.
Waaw, daal di bind ca suuf nag, daal ni innal abraar la fi naim.
Ndeysaan.
Kon nga xam ni loolu
Ak a dégg sëñ Babacar Sy.
Waaw, Seexul Xalifa dégg-dégg moo kawe woon.
Allahu akbar.
Waaw, lu mu la jox rek kaw asamaan la jóge. Waaw, kaddu gum la wax rek kaw asamaan la jógee.
Mais sëñ Abdou dafa marqué doomu aadama yi. Gis nga àjjuma passé. Dafa mel ni lii lay yëgoon. Lu mu wax bàyyi ko ci réew mi. Loolee laa teg.
Waaw.
Gis nga duma la sëñ Assane. Ba bariwut, dama la koy ñamal tuuti, une minute la.
Ah kay, mën naa nekk bu baax a baax, macha Allah.
Nga déglu ko, nga xam ni dafa mel ni mag ñi kenn du ñoom.
Mag, waaw, kenn du ñoom, waaw.
Waaw.
Wallaahi, jërëjëf, joxuñu ko, waaw.
Kilifa diine du taal ay. Kilifa diine yi ci réew mi nañu daje waxtaan. Il est grand temps, il est grand temps ñu daje concerté wu, xool fan la ñuy jàllale réew mi, wax ko politiciens yi ñu jaar ci, nit ñi am jàmm. Mais moo gën ñu bàyyi muy royaat di royaat ba àgg foo xam ni dootuñu ko mën a arrêté. Su boobaa ñoom ëllëg danañ ci am responsabilité. Yàlla danañ leen ba réew mi di lakk, fan ngeen nekkoon ak lan ngeen doon wax. Su ko defee nag, sëriñ baa ngi woo ñëpp ci loolu. Yéen ñëpp ngeen tënku ci jàmm, ñu doxal liy jàmm, seet fu ñuy jaar ba ñëpp am jàmm, suñu réew mën a avancer. Bu ñuy def élection ñu def ko, buñ ko dul def ñoo xam, waaye na réew mi am jàmm, lépp lu ñuy doxal ñu doxal ko ci jàmm. Te loolu nag ñi ñu ko yaakaare mooy kilifa diine yi. Bu ñu noppi, nit ñi kenn du leen déglu. Sëñ bi bu ci wax, sa yoon nekkul ci loolu, sa yoon nekku ci nit ñi reyante, sa yoon nekku ci, ah, sa yoon a ngi ci, ndax say njaboota nga ca.
Tabarkalla, sëñ Assane.
Alaaji Njaga, fa tabarakallahu.
Li ma doon confirmer nga noonu, moo tax ma ni lu fi waay di bàyyi.
Waaw.
Nay loo xam.
Nay loo xam.
Ndax dañ koy tegaat nag.
Dañ koy tegaat ëllëg.
Waaw.
Jërëjëf.
Moo xam nag nga wax ko fa. Yéen jànkat yi di ngeen koy wax, nga wax fi lu baax bàyyi ko fi. Yàlla am na nu muy def ak yow bu boobaa. Boo fi waxee lu bon it, gaa yi di ko tegaat, am na nu Yàlla def ak yow bu boobaa.
Am na nu Yàlla def ak yow. Sëriñ Abdoul Aziz, Alaaji Njaga.
Waaw.
Yàlla dafa dogaloon. Li ma la wax léegi, Sëriñ Babacar Sy daf koo yar. Mu xam àdduna. Nekk nitu Yàlla bu xam àdduna. Xam nga nitu Yàlla boo xam ni da nga ci boole nekk intellectuel.
Vraiment, vraiment.
Moo jafe. C'est-à-dire gis nga li mu wax nii. Te moom dafa nekkoon muslix. Waaw, Sëriñ Abdoul Aziz dafa nekkoon muslix.
Lay ndeysaan.
Nekkoon muhsin.
Ndeysaan.
Koo xam ni loo gis mu yëngu ci réew mi muy lu ñaaw, faw nga jëbal sa kàddu. Bu fekkente ne ca borom réew ma lay jëm, mu adressé ko ko directement. Bu fekkente ne ci syndicaliste yi la, mu adressé leen ko directement. Bu fekkente ne ci société civile bi la, mu adressé leen ko directement. Bu fekkente ne ci corps enseignement bi la, kazalika naka noonu.
Daal moom daal ku yéeme la woon daal.
Du ko waaw, Yàlla defoon mu nekkoon mawxifam ci diine ji ak ci sharia bi.
Macha Allah.
Nekkoon koo xam ne muslix la woon, mu bëggul gis lu ñaaw.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Sama waa ji nee na ma kontaan naa, Mara Dieng nee na ma bég naa lool Njaga ci waxi Sëñ Abdou jooju. Yàlla na ko Yàlla fay moom itam.
Mara, maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy ziar.
Nee na ma nuru na turandoom lool, tabarkàlla ci taxawaay.
Wallaay nuru, wallaay wax na dëgg, Mara taalibe Seydi Hadji Malick.
Léegi kañ la bis bi, kañ la ak nu ngeen koy defee?
Bis bi samedi incha Allah, ni ki ëllëg ak jàmm. Fii ci Tiwaawan, ci xadara maam Cheikhul Hadji Malick, ci ëttu Serigne Babacar Sy, mën nañ wax ni ci salle bi nga xam ne fa la ñuy defee salle de réception, muy salle bu mag bi nga xam ni moom la gouvernement bi wala moom la président liggéeyoon ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Gàmmu la ñu doon, muy gàmmu Abraar. Nekk gàmmu goo xam ni gàmmu gu mag la, comme ni ma la ko waxee léegi. Gàmmu goo xam ne juddu na ci jamonoy Seydi Hadji Malick, di rogaat di rogaat ba fii. Serigne Abdou ci mujj dundam, ay mag ñoo géré woon gàmmu gi, nekkoon ay sunu baay yi nga xam ne dañoo xawoon a magee. Mu ni comme mag ñi léegi ñi ngi dem, nañu jël daayira bi ñu jox ko xale yi, ndax daayira bi warul dellu ginnaaw. Mu jox ñu ko nag ñun xale yi. Tey président bi fi nekk, muy président Khalifa Niang.
Waaw.
Tey tabarakallahu sunu moroom la, jeune la. Waaye borom taxawaay la. Loolu nag mooy dox di dox tey, ñun ñëpp ñu ànd dogal, ànd nekk, ànd ak Serigne Moustapha Sy Al Amin, ànd ak magam Serigne Babacar Sy Al Amin, ànd ak tamit Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour, nga xam ne tey moom la ñu Serigne Abdoulaye Sy Al Amin joxoñoon.
Tabarkalla.
Ñu ànd ci liggéey boobu, mu nekk liggéey bu ama am solo ci gàmmu Abraar.
Gàmmu Abraar.
Sëriñ bi moo ko daan taxawul boppam. Daan ci ànd ak Serigne Mansour borom daara ji bi muy dund. Serigne Mansour daf daan wax ni gàmm yi ma gën a fonk bokk na ci gannaaw gàmmu Tiwaawan, gàmmu Soxna Umul Xayri Si.
Ndeysaan.
Ak gàmmu Abraar.
Macha Allah.
Yooyu amul benn boo xam ne Serigne Mansour mus na koo rate. Génn bind ci discours ci Xilaasu Zahab di ko toj ba fajar.
Tabarkalla. Ba programme bi, ban heure lay door?
Programme bi mën nañu wax ni ñaan la.
Waaw.
Ndax tey suba bu ñu xëyee suba ak jàmm, incha Allahu, ci suba si bu heure bi bu 10 heures jotee, ñoo ñëpp taalibe yi nekk ci biir Tiwaawan yëpp, ñoo ngi daje ci ëttu Serigne Babacar Sy, di fa jàng kaamil Alquran. Actuellement fi may wax ak yow nii, depuis une semaine wala 2 semaines, fu mu xaddam nekk ci biir réew mi, daara nekk fa ci biir réew mi, jox nañ la ay dogi ñaan.
Waaw.
Nga jàng ko fa, ñu ni la na nga wàccee nangam ci ay kaamil, ci ay limu Alquran, pour réew mi am jàmm, nit ñi am jàmm.
Macha Allah.
Bu bis ba jotee it ci 10 heures incha Allahu ba 1 heure, ci loolu la ñuy nekk. Bu ñu paree, imam Alxaaji Moussa Diop wala ku mu yabal, jàng xatmu bi, jàng ñaan gi, ñu teeru gan ñi nag. Gan ñi ñëw benn par benn ba tabarakallahu ba guddi jot, ñu dem ca gàmmu ga. Serigne Babacar Sy Al Amin nekk fa ak magam Serigne Cheikh Tidiane Sy, ànd ak seen rakk Serigne Moustapha Sy Al Amin. Ñu recevoir gan ñi, teeru leen.
Jërëjëf sëñ Assane, kon ñu waaj ko rek incha Allah samedi.
Incha Allah, incha Allah. Kon nag Alaaji
Sama baay moo ma ko jëkk a wax démb, Alaaji Mansour Mbaye.
Alaaji Mansour Mbaye.
Moo ma ne mbaa di nga ñëw Tiwaawan, ma ne ko incha Allah.
Waaw, moom gàmmoom la.
Mu ni ma gàmm Mu ni ma gàmmu Abraar kat moom sëñ Njaga, ma ne ko ah, mu ni ma booy boo ñëw de, ma ne ko suba suba dinaa ci wax sax incha Allah.
Abraar moom it dafay wax. Waaw, ndeysaan, dina ñëw moom, gàmmu Abraar mooy gàmmoom.
Mooy gàmmoom, tabaarkàlla.
Jërëjëf Alaaji Njaga, yow di Yàlla na la Yàlla fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow man ak yow démb la woon.
Waaw, yàgg na de, yàgg na de, du tey de.
Yàlla fay la.
Yow nit ku baax nga.
Ànd rek di taxaw.
Yow siititi sëñ Abdou nga.
Wallahi, wallahi.
Jërëjëf.
Wallahi, wallahi, lu wér la Alaaji Njaga, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw kay, noo ngi ciy ziyaar Alaaji Mansour Mbaye bu baax a baax, di ci ziyaara Sopar, di ci ziyaara Mbaye Diop, di ci ziyaara mbooleem waa kër ga rek. Sama yaay ñoo ngi ko ciy ziyaar bu baax a baax, ala Adja Dégène Diagne. Waaye Sopar, nuyul ma, nuyul ma, nuyul ma soxna si bu baax a baax, moom sama xarit la, moom du bàyyi dara, lépp lay déglu. Yàlla na ko Yàlla dolli ndam, tabarakalla. Di ziyaar nag sama xarit ba ma cousine Mara Dieng bële di madame Lika Ba. Waaw, sama notaire bu baax boobu nga xam ni kenn la. Yàlla na Yàlla dolli ko ndam, yaru lool, baax lool, bëgg baayam lool. Waaw, baayam bëgg sëñ Blaat, loolu nag day sëkk. Waaw, sama baay, baay Serigne Ahmadou Ba, baayu Manaar ak Ibrahima ak Lalla, yàlla na Yàlla yàggal ko ba mu fekkee njariñal sëttër ñii. Waaw kay, tabarkalla. Di ziyaara itam sama baay, baay Aline Badara Bey, baayu tonton mag, yàlla na Yàlla dolli ko ndam. Kon mbokk yi, magi noonu seexu naa mbaj, damay yeggale ji Poroxaan ja.
Oh, way wa dama ko doon indi mu Seexuna Mbaj ba, xam naa ni dama gisatut nu ko waaj a binde, waaye day way woo xam ni ca Maam Jaara la, mu am solo lool, tabaarakallaahu. Xam nga Soxna Jaara moom, comme Maam Jaara moom dafa am solo lool. Biig lañ fa fanaan, biig daanaka maa ngi ci rajo bi ba mu guddi lool. Waaw, ba mu guddi lool, mu mitti lool, waaye nag ñu sante ko Yàlla. Waaw, liggéey àddina nii rekk la. Da ngay góorgóorlu ci li ngay def rek. Seexuna Mbaj dafa way Soxna Jaara way wu neex, moom laa bëgg a indi.
Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara. Jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara.
Dama am benn xarit bu ñuy wax Alaaji Moussa Kane, Touba Kane. Alaaji Moussa, bég naa ci de, bég naa li nga def de. Man de léegi téléphone yi jaaxal na ma. Léegi daal gars yi fi nga toog fi la ñuy yónnee ndaw ci yow. Moussa Kane, bég naa. Maa ngi ziar waa Touba Kane yëpp. Waaw, Seexuna Mbaja ngi noonu, ñi deman Poroxaan laa koy bégale tey. Te borom jëf ju réy joojee muy soxna Maam Jaara Buso Mariama.
Soxna Jaara Buso.
Waaw, ñoom sax xale yi ñëw nii toog, xam nga waa kër Sayyidatina Mariama lañu. Waaw, waaw. Yaay yonent Yàlla Isa mook Soxna Jaara, dañu wax ni 33 at yi la ñu dund. 33 ans nit dund ko, liggéey liggéey bu toll noonu. Kii meññ yonent Yàlla Isa, kii meññ Xaadimu Rasulillahi. Moo tax Sëñ Tuubaa way ko way wu tedd wa. Démb rek maa ngi dégg seen benn cardinal di ko way, benn prêtre di wax ni fussi bisal fi xasana. Am na solo lool, Sëñ Tuubaa ko way Sayyidatuna Mariam. Ndeysaan, jigéen ju tedd joojee, jigéen ju sell joojee, jigéen joojee nga xam ne ab liiram a ko setal. Waaw, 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 kooku ab liiram moo ko setal. Yàlla la mu daan maye ba tey du fi jóg. Waaw, wallaay ndeysaan. Xam nga Yàlla bind na lu am ndey am baay, bind na lu amul ndey amut baay, bind na it ku xam ne ndey rekk la am. Kooku mooy kan? Yonent Yàlla Isa ibnu Mariam. Ka daan fekk néew ya tëdd faatu bay seeni yax funux.
Tey bàkk taayoo.
Isa ibnu Mariam ñëw fëgg fëgg jëmm ja, jëmm ja jóg taxaw. Ndeysaan. Naa ko mën na diw doomi diw ak diw. Loolu Yàlla rekk la. Xale yi maa leen bégale loolu. Waa sent waa école bi maa leen bégale loolu xale yi. Ndax Sayyidatuna Mariam ak Soxna Jaara biig lañ ko doon màggal. Te ñoom ñaar seen doom ya, kenn ku ne jëf nga ci àddina loo xam ne du fi jóg tey. Xaaral ma jël kii ci téléphone bi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, ku baax?
Boubacar Jara Kër Issa Kees.
Dama laa gëj a dégg. Waa Boubacar.
Waaw.
Waa yow Boubacar, mbaa gaa yi def nañu la dara? Yow de li nga liggéey ci réew mii, li nga liggéey li yenn gaa yi ci réew mii, reeteet nga leen ba Yàlla defal leen teraanga.
Sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, war nañoo góorgóorlu ci yow de, reeteet nga leen fu ne, fu ñu leen xamewul yaa fexe bañ xam la fa.
Ñoo ngi koy sante sunu borom bu baax a baax.
Ah, loolu maa ko seede.
Waaye nag ñoo ngi ñaanal sunu maam Alaaji Mansour Mbaye, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Sama baay bu baax boobu.
Yéen ñu nga xamante ne saa su nekk askanu Sénégal, jullit Yàlla yi toog di leen déglu, ngeen di bëggal sunu xol yi, yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wér.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Oh, Boubacar dog na ndeysaan. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen. Ay waay, Moussa Kane dolliwaat na di. Ay waay ndaw, man daal xam naa gaa ñi daal baax baax nañu rek. Tabaarkalla. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xaji Njaga.
Waa, ku baax?
Fekk waay.
Kooku kan la?
Mamadou Fall ci Paaluk Alaaji Rawaan.
Mu ni?
Su Mamadou Fall ci Paaluk Alaaji Rawaan.
Ndeysaan, Ngom mu paal mu baax ma, mu yiw ma.
Ñu ngi lay ziyaara di la màggal.
Mag mu yaru woon ma, mag mu baaxoon ma, mag mu respecté woon lool la mu waxoon Alaaji Malick.
Wallaay ndeysaan.
Maam Rawaxaan Ngom ca Paal.
Kooku Maam Alaaji Malick moo ko xool ba yàgg mu ne ko rawaan rëyoo reewoo réeroo.
Te rawaan raw na leen.
Rawaan raw na ñëpp.
Macha Allah.
Ñu ngi ziyaara waa RFM bu baax.
Ñëpp a ngi lay delloo siyaar bi.
Nuyu Alaaji Asan ak sama soppe Makumba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax di la ziyaara yow ci àjjuma bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nuyu sama gars yi commerçant yi.
Dama am benn xarit boo xam ne faaw nga siyaaram na ko, muy Seydina Aline Ngom.
Seydina Aline Ngom.
Bu fële waay, nu mu tuddati fa muy liggéeyati waay, xaritu Babacar Fall bi. Ageroute defe naa fa la ne.
Fall la ne.
Waaw, doo doom surtout maam Rawaana ma ngi fi Ageroute.
Xam naa ko, xam naa ko.
Baax lool ak a baax.
Doomu bàyyi sëñ Lamine Ngom.
Mu ngoog, noo ngi koy ziyaar, di ziyaar Bachir.
Maa ngi koy ziyaara, xam na ko bu baax a baax.
Docteur Bachir Ngom mu yaru mi.
Walaay sëñ Bachir maa ngi koy ziyaara, sama maam, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, tabarkalla.
Ziyaara ñëpp ndeysaan, ziyaara sama waaji ca Ross Béthio, Mansour Gueye.
Ndeysaan.
Jërëjëf ak Liman Dieye fii ci marché Fall, ñu ngi ziyaara ñëpp.
Macha Allah.
Te suñu Njaga, sa taxawaay rafet na, Yàlla na Yàlla defal leen kàttan ak wér.
Amin, amin, amin Fall.
Jërëjëf Seck, ñu ngi ziyaara bu baax.
Jazakallahu xayran. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen, ñu continuer ak Seexuna Mbaj bi.
Na daatanu sa lépp sell. Waaw, lu gàtt gàtt teewul.
Wallaay sa dundu gee gàtt te fees dell sa Maam Jaara Buso ndax taxawaay ba. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Oustaz Ndiaga.
Ku baax kooki kana?
Bunaama Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Doomi Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Waaw kay, yéen waa yéen ñëpp ñu ngi lay ziar.
Ah ndeysaan, ana waa yéen, namm naa leen de.
Ñoo ngi lay ziar. Ah, il faut nga ñëw fi nag de.
Ñëw naa fi ay jumaay jumaa, waaye waaj ko dinaa ñëw incha Allah.
Waaw, voilà, dañ la fi invité incha Allah ci sunu jumaa ji fii.
Waaw.
Nga ziar suñu, vraiment dañ ci kontaan.
Incha Allah, yow noonu naa la waxal Serigne mu jox la numéro ba, après nga woo ma.
Waaw, dinaa ko woo incha Allah ah.
D'accord, moom comme Comme damaa bàyyi fan yi moom, yow la yow wax ko rek nee ko man.
Maa ngi ziar ñëpp. Waaw, incha Allah, dinaa ko wax sama tonton bi.
Xam nga sëñ bi noonu, waaw.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp ci bis bu ñu génn démb.
Yàlla na Yàlla dolli.
Yàlla na Yàlla dolli leer yi ah.
Amiin yaa rabbal
Ci sunu maam yooyu génn àddina yëpp ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Surtout sa soxna Jaaratullaay.
Waaw, Mariama.
Dégg naa nga, waaw, nga def lu wax wéy ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla dolli leer, nangu leer yëpp jaay seen am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag li ma bëggoon bëgg tuuti rek. Fan yi maa ngi lay dégg ngay wax rek ci jàmm. Te jàmm jooju mag ñi dañ ko sampoon ci réew mi.
Nday ndeysaan.
Mu ñu mel ne ñoom Alaaji Malick, ñoom Sëñ Touba. Parce que Sëñ Touba pacifiste la woon. Xam nga pacifiste mooy lan?
Waaw.
Mooy yow ñu tooñ la ba pare. Ngeen leen baal naa leen.
Ah ndeysaan.
Ñun la lu tax nga baal leen, ngeen leen ku rey sa mbaam yanu sa sëf.
Laay dëgg la.
Xam nga mbaam mi mooy kan?
Ah.
Mooy ki ka la tooñoon.
Nasaraan sa.
Da nga ko da topp li mbaam yan ko sëf bi léegi da gàddoog fu gàdd di ko dóor ay yet mu yóbbu la sa sëf.
Dëgg la de, wax na ko de, da koo bind.
Waaw.
Li nga wax nii bi mu ñibbisee. La ni afawtu anil aadaayi turan, booba tubaab bi dafa yaakaar ni sëñ bi day révolté wu, da koy songaat.
Waaw.
Parce que delloosi na ko, fekk na fi ay taalibe gaa yi bari lool, sëñ bi ne ko jéggal naa ko, jéggal naa leen.
Waaw.
Waaw, jéggal naa leen.
Xam nga moo tax nag sëñ Touba aussi. Ñun sénégalais ak africains yi ak addina bi. Ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Buñ ko waxal lu mu deful. Xam nga tubaab bi ba mu demee ba amul pexe.
Waaw.
Da ko doon jox benn raaya, mooy croix légion d'honneur boobu.
Légion d'honneur, waaye laay ndeysaan.
Mun leen man du ma ko jël. Xam nga ñu bari dañoo defe da ko jël.
Waaw.
Jëlu ko. Ñun ko tax jëloo ko, mun leen. Yéen bu ngeen demee bay jox nit raaya, dafa am lu mu leen defal. Ba ngeen kontaan ci moom.
Ngeen jox ko raaya.
Te yéen musuma liggéey lu leen kontaan loo.
Te day su ma ko defee day mel ni dama leen a liggéey lu leen kontaan loo.
Waaw, te bu ngeen ku ngeen kontaan ci moom rek, Yàlla mere na ko.
Lay dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la de.
Léegi nag pour sàmm loolu, Oustaz Ndiaga. Jàmm ji nga doon wax. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw ci réew mi. Jàmm jooju ñi nga xam bii dañ ko fee tënkoon. Ñu jéem a xool nan leen tege wet. Ba duñu wax. Indi ay discours yoo xam ni discours yi yëpp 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 li ko sos yëpp. Mooy musiba, mooy li nga doon wax rek. Léegi nag nit ñi war nañ leen a ràññee.
Ba xam exactement till gi mbubboo mbubbum bëy dugg ci biir bëy yi.
Dëgg la.
Man koo génne, parce que loolu moo xew Sénégal nii. Li aw ak Sénégal jógewul bitim réew, ci biir réew mi la nekk.
Dëgg la.
Te finalité ba pour ñoom mooy boo gisee mu tudd sunu maam yu baax yooyu. Seen finalité dañoo jaar, dañoo xool Sénégal lépp, xam ni ñag biñ ko ñag. Pour ñu ñàggi ko, il faut ñu dindi loolu, mooy ñi nga xam bii mooy mag ñi fi nekk.
Macha Allah.
Ñu jël sunu biir ay nit ñoo xam ne ñii dañu bëgg ñooñu léegi duñ ñu ñëpp ñi bitim réew lu jógee ñi feneen, mais ñooñu ñooy jéem a ñàgg ñag bi léegi nag. Di nax nit ñi, di nax sëriñ si ak ñeneen ak ñeneen ba dugal leen ci yoon. Te bu ëllëgee laa wax.
Tabaarkalla.
Bu ëllëgee.
Tabaarkalla.
Musiba lay jur Sénégal.
Leer na nañu, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz.
Waa kay bu naa ma am na solo, tabaarkallaahu, di doom ci Serigne Mbacke Ndiaye. Babou Seck Ngaye Mexe, sunu mag jooju, ñoo ngi lay siyaar bu baax te di la ñaanal Yàlla. Alaaji Idrissa Gaye Thiès, maa ngi lay siyaar bu baax a baax te di la ñaanal Yàlla. Xam naa yaa ngay wàcc gàmmu ga. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa honorable, ci loo ne?
Xanaa sant suñu borom rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, yal na Yàlla dolli.
Ñu ngi waa Mbacke Kajoor yëpp ak waa Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm, rawatina suñu Abdourahmane Ibnu Cheikh Mamadou Fadal.
Sama xarit ba, ndeysaan.
Bu baax Ndiaga, heure bu maa ngi ñaan képp koo xam ne ab jullit nga te nga gëm Rasulullah, na nga ko ñaanal Yàlla mu yàgg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Sëñ Abdou Karim Mbacke mii Ibnu Sëñ Baara. Jàmm bu doon ñoom rek de, réew mi dara du yëngu.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñuy jàngal alxuraan, yem ci suñu war a yem, wàññi wax ji, wàññi coow li, tey liggéey. Loolu mooy lislaam la, Ndiaye. Waaw. Maa ngi leen gërëm baax, di leen nuyu waa Poroxaan yëpp nag.
Ndeysaan, tabaarkalla.
Lépp luñ fa ñaan rek, Yàlla na ko sama borom ba tasaare ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jigéen ñëpp référence la si moom.
Amiin yaa rabbal
Képp kuy jigéen nag am nga référence.
Waaw, dëgg la de.
Kuy jigéen laa wax de. Am nga référence.
Dëgg la.
Référence mooy Soxna Jaara, waxam bariwul. Tey kër borom kër la, kon jigéen soxna. Boo déggalee sa borom kër, Njaga. Kon moo si des. Ah, kon jigéen ñeen déggal seen borom kër yi, di roy ci Soxna Jaara te déglu seen borom kër yi baax ñëpp, parce que ñoom rek mooy war a nekk seen xarit.
Macha Allah, macha
Tey ndigal la ci kaw la war a jóge, muy seen borom kër ko wàcc ci suuf.
Wallaay ndeysaan.
Kon jigéen ñi nga xam ne ay jigéen te nekk
Te góor ñi dimbali jigéen ñi.
Waaw, jigéen.
Léeg-léeg xanaa xamoon ni bu jigéen tàngee.
Waaw.
Góor a ko tàngaloo.
Moom laa wax, xam nga góor moom Yàlla da koy jox charge bu rëy. Ubbi dënn bi nag ne ko kii kat nekkul kër ndeyam, dafa bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi bokk bi yëpp ñëw jëm ci yow.
Waaw, nañ dolli yërmande ci ñoom.
Yërmande da nga ko war a yokk, Njaga. Da nga war a yokk yërmande bi.
Yërmande ko yor.
Jërëjëf. Maa ngi lay ziar baax, di leen nuyu waa réseau yëpp. Am na ku ñuy wax nag Ali bu Ama Balde. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy ziar moom itam bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma ngi noonu, tabaarakallaahu, xaw ma sëñ Mor Ñang, sama honorable. Kere rek maa ngi koy wax naa leen nañuy fàttaliku ni nit ñi Yàllaa ngi yónnee ci ñoom. Barki démb sëñ Modou Ñang mi yoroon làmb ji doon tëggi combat, barki démb la ko Yàlla yóbbu. Moo tax gis nga nit ñi war nañuy bàyyi xel ci li ñuy def trop, parce que ñun ñëppay dem. Loolu danañ ci ñëwaat ndax tey moom xataay bi. Asalaamaaleykum.
Allo Oustaz.
Waaw, ku baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, kooku kan la?
Modou Guèye.
Maa ngi lay ziar, Guèye.
Di la ko delloo, naka mu maa ndékki nga rek bala ngaa ñëw.
Sëñ bi Jaw, maa ngi ci rajo bi, waaw. Waaw, sëñ Modou dafa am ab jaween bu may woo noonu ci suuf.
Maa dalaa seen nga gàddu.
Tey ñaar ñi daje ci téléphone bi yéem na ma lool, Jaw ak Guèye. La ilaha illallah.
Jaw ak Guèye, ah.
Waaw.
Ñooy say buur de.
Ban
Man moom maay bu mag bi moom.
Ah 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 ah.
Guèye moo ne si kaw.
Ah, doy na waar.
Jaw topp, après Seck mooy jàmm bi.
Allahu akbar. Assane Gueye day moom du ma ko wax dara ndax fi ne temps yi nag moom day doxal moom dëgg-dëgg.
Ah, Assane
Mais xam nga moom dafa am nattu, yaayam Seck la sant.
Waaw.
Yaayam sama mag la, looloo indi problème bi nag parce que.
Looloo indi problème bi, doo ko xam loo koy wax.
Mu ngoog.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la kontaane.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, di la bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni comme li nga wax léegi rek, gars yi daal àdduna moom boo si nekkee, jàppal ne bis bu nekk rek na nga ko doon waxee. Ku ne tey mën ngaa jàpp ne mooy bis bu mujj si yow, muy àjjuma ji. Boo ko jàppee daal, defe naa yu bari si àdduna di nga ko bàyyi fële.
Am na gars yu programmé wul lool nag yow Modou.
Waaw, mais àdduna nag.
Parce que ni ñuy doxe.
jàpp ne Waaw.
Xam nga ku ragal di nga gis ni changé na parce que daa am lu mu ragal ci kanamam.
Waaw.
Waaye koo xam ni mbir dafa xew, jànge woo ci dara, maanaam gën a avancé na nga doon doxe.
Mais oustaz, xale bi nga xam ne boo ko tegoon tey buntu bassin.
Waaw.
Buy cëppeelu di yóotu xamul.
Waaw.
Xam nga Yàllaa ko fi indi, xamul dara. Mu dem ba xàmmee ràññee. Nga war a xam fa nga jógee ba fi nga jëm.
Nga xam ne dee la Yàlla njëkk a bind ni dund.
Tabaarakalla.
Mais nit ñi bu ñu deewee, au lieu que ñu xalaat seen bopp, la ñuy njëkk a def mooy neneen dañuy jooy yee, te kooku Yàlla dimbal na ko sax, am na ñu ko taxaw.
Déedéet, li ci garaaw mooy Yàlla na yéex la, Yàlla nañ ko yàgg dégg la ñuy wax.
Yàlla nañ ko yàgg a dégg, mais ñu ngi ziare ñëpp, di kontaane ñëpp. Di la wax ni
programme wuñ seen bopp ci affaire dee.
Mooy waa Génération Futurs Médias.
Waaw. Dama leen a mere.
Xam naa dañ, waaw, ñoom dañoo am journée.
Dama leen a mere, man dama leen a mere man.
Non, bu ñu mere ñun, xam nga ñu ne yow samedi ak dimanche la.
Maanaam yéen da ngeen a bokk ci man.
Non,
ma am sama bis, ngeen war a na sol seen tiset yi ñëw taxaw.
Non, déggoo li ma la wax. Dafa tombé woon ak ñu ne si ay yitte rek. Man xam nga ne ñun duñ ko tardé.
Xam nga yitte.
Gis nga Alaaji.
Bàyyil ma déglu, bu lay aw yitte. Loola mooy yitte, loola sama yitte la.
Yitte bu mag a mag la.
Waaw, léegi itam yitte la.
Kañ doon defal bis boobu.
Mais ngeen xaaj mbooloo mi sax yónni ñaari nit.
Non, pourtant suñu groupe WhatsApp.
Ak ñi ma leen di tudde sama xarit yi, ñoom El Hadj Diouf, ñoom Asfal, yow moomu nangam nangam, ak ñi ma ci xam ak ñi ma ci xamul.
Non, Xam nga yow Ñun ak yow, non, ñun ak yow dafa yàgg.
ngeen sewal ma noonu. danaa leen sewal. Dama lay tooñ.
Xam nga ñun fi mu toll nii ñu ngi si 20 ans.
Dama lay tooñ rek, dëgg dëgg.
Waaw, ñu ne non, xam naa ñun ñu ngi si 20 ans ñun ak yow, te xam naa ne la ma xamoon ci yow ba démb ak barki démb.
Dara changé.
Ba tey gisuma changement, barki alxuraanu karim, Yàlla rek moo tax may wax.
Tabaarakalla, tabaarakalla.
Kon loolu noonu la ñuy bëgg ci doomu aadama, mais boo gisee ma lay wax, mayam deret da di jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ñu war koo def 11 fan ci weeru février bi ñu nekk fële sa Thiès, mooy samedi suba bu dellu see.
Thiès ngeen koy defee?
Buntu RFM Thiès lañ koy defee.
Ah, ca buntu RFM ba.
Waaw, di si woo doomi Thiès yëpp rek ñu ñëw jàpp si, te xam ne maanaam dañoo gis ni ñun chaque jour.
Ak ngeen a baaxi action.
Ay affaire Yàlla tere, ñaanaluñ ko kenn, Yàlla na fi yem, mais ay accident day am, mais dañuy dégg ñi wax ay lancement. Ñëw leen ngeen mayee deret ci région yi. Des fois jóg day jafe.
Da ngeen ko bëgg a teel a def, waaw.
Waaw, nga mën koo def foofu, bàyyi ko fa.
Tabarkalla.
Buñ sañoon kenn du ko soxla.
Tabarkalla.
Mais bu nit ñëwee soxla ko, am ndénkaan la, ñu jël leen.
Jërëjëf Modou, waxtu wa mat na.
Jërëjëf.
Ali mu ba xam naa kon mbokk yi nañ waaj rek ñëw ci mayam deret moomu.
Waaw, incha Allah.
Génération Futurs Médias di waajal. Tabarkalla Aliou, defe naa gone yi de tey moom ñoo waroon a bàyyi ñu journal. Ma ne nañ leen a bàyyi ñu journal de jàng rek Aliou.
Loolu la ñu waroon def de.
Ah, dañ leen war a bàyyi ñu journal bi mu jeex.
Vraiment.
Woo ñaari gone leen journal leen. Loolu mooy affaire ñoom depuis 9 heures ba léegi ñoo ngi fi di yëngu. Waaw, bu ko defee tabarkalla, xam naa ne tey moom xol yi sedd na. Ndax dafa am ñoo xam dañoo bëgg ay Dañoo bëgg gone.
Kontaan lool lool vraiment. Ñu choisir RFM pour def seen visite. Lu neex la ci xol quand même.
Waaw, dafa neex, dafa neex te xale yi moom boobaak léegi yow yaa ngi seen biir.
Waaw, gis nga.
Di def journal.
Di jaabante en même temps.
Yacine, defe naa ne ku dem ci internet bi muy Facebook RFM di nga gis gone yi tey ñoo toogandoo ak Alimu ngir war a def journal bi.
Dinaa leen may benn.
Tabaarakalla, kon ci kanam incha Allahu taala ñu àndandoo ak yéen.
Kon na góor ñi summi seen tubéy yi waatu jee. Yaag sa doom rekk di góor mat nday jee. Wuddu ji ngir yaag sa doom.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Radio Futurs Médias en direct de Dakar, 11h jot na. Aliou Ba ci technique bi, Mohamed Alimou Ba ci micro bi. Ñu tàmbali xibaar yi ak projet d'amnistie boo xamante ni Karim Wade ak Khalifa Sall kon dañ leen koy defal. Kon fu mu toll nii nag, président de la République ñaax na kii di ministre de la Justice mu boucler dossier bi. Fu mu toll nii nag, ñaari option la ñu am: amnistie wala ñu jaar ci code électoral bi. Président de la République mooy jël dogal boobule. Kii di état Sénégal mi ngi anticiper pour inondation yi bañ a kon sonal nit ñi ci wàllu wule ci Kër Massar Nord. Loolu la kon nguur gi commencé def. Ñu déglu ci kii di Aminata Ba, jot na kon suivre gouvernement bi ci wàllu wule.
Diggante Yëmbal, Kër Massar Nord ak Sud, état bi génnee na lu tollook 95 milliards ci franc CFA ngir daal di tabax lu ëpp 10 bassin de rétention. Mbëbët bi nag mooy daal di xeex inondation bi ci prochain hivernage. Isaaxa Diop di joriñ bi yore wàllub inondation.
15 milliards et 80 milliards.
15 milliards ak 80 milliards ci suñuy koppar génnee nañ ko ngir tabax ay bassin. Promovilles tabax na ñeenti bassin te travaux d'urgence yu ñu tàmbali tabax nañ Juróom-ñaari bassin te dinañ ci yokk yeneen ñaari bassin.
Plus les deux de Malick.
Tolluwaayu liggéey bi dal na xel bu ñu sukkandiku ci Issakha Diop.
Pour fépp foo xam ne projet am na fa, ñu mun a def un suivi, di xool lan moo fa, ndax mu ngi avancé, ndax am na ay jafe-jafe, ndax du ñàkk ñu fexe jafe-jafe yooyu nuñ ko mën a saafara ba balaa ñoo toll ci nawet, xëy na la ëpp ci la ñu waroon def ci liggéey bi ñu def. Fi ñu jaar yëpp, travaux yi ñu ngi avancé, te loolu yëpp dina am benn impact bu positif ci li nga xamante ne ni mooy mbënn bi.
Bassin yi di jural itam ay gàllankoor askan wi. Joriñ bi nag di xam ne ni dinañ jël mesures yi ngir daal di sécuriser bassin yi.
Waaw, loolu aussi dinañ ci taxaw, ndax kenn ku nekk si ñoom xamal nañu ci liggéey bi muy def, sécurité bi sóor na ko ci, bàyyi na ko ci xel bu baax a baax, ba ci muy ay mur de clôture, bu laajee éclairage ak yeneen dispositions yi nga xam ne ni dañ ko war a jël pour tey fexe ba askan wi bassin yooyu noonu nekk solution pour ñoom, mais mu bañ a nekk problème.
Collectivité territoriale yi ñu leen di woo ngir ñu daal di dugal seen loxo ci xeex mbënn mi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, jërëjëf. Ñu wax kon ci prise en charge médicale ñi am kon bourse de sécurité familiale ak carte d'égalité des chances. Contestation bi nag, ay contestation am na nag fële ci Kaffrine. Gérant mutuelle de santé yi communautaire yi dañoo mer, ndaxte am na ay coppite yoo xamante ni agence nationale kon CMU jot na ko def ci wàllu wule. Nee nañ d'accord nu ak li nu mel. Ci Jeux olympiques 2024 yi, flamme olympique bi nag dina kon débuté lu ñuy woowee parcours bi ca France, ca Marseille. Première étape bi dina am kon ñu def ko foofule ci Marseille. Organisateur yi nee nañ choix bi nag choix bu naturel la boo xamante ni dañ ko choisir, dañu choisir Marseille ndaxte dañu jàpp ni ville la boo xamante ni xam na bu baax a baax sport, ville multiculturelle bu nekk ci France. 11h03 ci Sénégal yëpp. Bu midi jotee, incha Allah, yeneen xibaar sur la.